Asalaamaaleykum wa rahmatullah, professeur, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, sëñ.
Di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp ci chaîne bi Sama Xalaat. Di leen fàtte ñu ngi seen programme plante de la semaine, mooy vidéo tey bi. Vidéo tey bi nag, professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la. Plante de la semaine bi, dañoo choisir tournesol. Muy fleur boobu noonu, tournesol. Mais nag day am ay doom. Am na graines yu muy am. Waaw, graines yooyu lañ bëgg a xam. Maanaam yan njariñ la mën a am ci wér-gu-yaram ak nan la ko nit ki mën a utiliser.
Wax gari tournesol, Pape, vertu yu bari na, njariñ yi bari na. Parce que dafa riche en vitamine, surtout vitamine E. Am na zinc, am na calcium, am na fer, am na phosphore, am na magnésium. Donc yooyu yëpp kii bi am na ko, doom bi am na ko, grain bi. Mais grain bi aussi dafa baax ci wàllu xol. Problème ñi nga xam dañuy am problème xol ak yu demee noonu, baax na ci moom. Ak li ñuy wax les mauvais cholestérol, ñi nga xam ne dañuy am cholestérol bu bari ba baax na ci moom. Ñi nga xam ne am nañu amee hypertension artérielle, mooy tension buy yéeg. Tension buy yéeg, doomi kii bi tournesol yi baax na ci. Am na ba yenn expert sax yoo xam ne ñu ngi ci def nañ ci expérience sur AVC. Ba ni sax baax na ci ay ñi amee AVC ak yu demee noonu. Ñi nga xam ne dañoo amee ay infection aussi, doom bi tournesol yi baax na si ñoom. Même ñi nga xam ne dañoo am problème muy yax, les douleurs osseuses ou bien les douleurs musculaires articulaires, nga xam ne dañu am yax yu metti wala yu demee noonu. Donc doomu tournesol yooyu mooy grain bi. Moom it baax na ci moom. Ñi nga xamante ne dañu am les maladies cardiaques, muy lépp lu jëm ci wàllu xol aussi, comme waxoon naa ko sax, ak lépp loo xam ne ci wàllu stress la aussi, da koy dindi. Ba ci waaw stress, ba ci dépression aussi, am doom yooyu di ko jël baax na. Baax na aussi ci wàllu constipation, ñi nga xam dañuy faral di seere lu bari, ou bien ñi nga xam dañuy am ballonnement aussi, ñu ciy bëri garab doom yooyu baax na si ñoom. Am na yenn recherche yoo xam ne aussi wax nañu sax baax na ci cancer.
Cancer.
Surtout, waaw. Donc da ngay gis ni kon vraiment garab la boo xam ni bëri na njëriñ.
Kon macha Allah, loolu moom baax na, tournesol commencé nañ di ko fi bàyyi.
Di ko fi bàyyi, waaw, parce que dafa am huile quoi, diwlin bi.
Waaw.
Ñu ci utiliser ñu bari.
Si moo ñu bàyyi ko xel, kon am na fi ko soxla nga xam ne am na fi tamit. Moo tax ñu koy waxtaanee, voilà. Léegi nag professeur, nan lañ koy jëfandikoo pour mu efficace?
Waaw, utilisation moom lu ci bëri, boo amee benn, comme boo ngëbee sa loxo nii ba mu fees ci grain yi rek, nga raxas ko ba mu set, baxal ko ci litre ndox, di ko jël suba ak ngoon, kaas ba mu fees, kaasu ndékkaay ba mu fees, deux fois par jour, matin soir, ñaari yoon rek. Bu jeexee nga defaraat, nga continuer renouveler waat.
D'accord, loolu jafewul.
Jafewul, defe naa.
Te graines yi am na fi.
Waaw.
Koo soxla rek, boo ko wëree di nga ko mën a am si ñiy jaay surtout produit bio yi. Ñoom ñëpp dañ koy am, voilà. Kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Ñu ngi lay fay.
Di jox rendez-vous ñi ñu si vidéo bi di ñëw, nga xam ne dinañ ñëw ci recommandation yi nga xam ne mën nga koo jox sénégalais yi, ci li nga xamante ni moom mooy faux médicament yi. Faux médicament yi daal, nga ñaaxaat ci nit ñi pour ñu gën koo bàyyi xel, incha Allah.
D'accord man.
Jërëjëf.
Jërëjëf.